Jërëjëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Ñoo ngi fii Parcelles Assainies unité 10. Modou Lo ak Siteu tàqalikoo nañu, coow li bari. Ah, waa Parcelles nag ñu ngi jubilé, waaye waa Diamaguène aussi ñu ngi jubilé, parce que jàpp nañ ni Modou Lo daanu na, ba jàpp nañ ni suba incha Allah ci lundi bi wala au plus tard mardi bi dañ def seen recours, CNG jox leen li nga xamante ne moom mooy seen victoire. Petit Lo ngi nii di doom ci Modou Lo, doon ànd ak moom ci combat bi. Ñu ñëw rek jël si li nga xamante ne moom mooy réaction, nan la gisee combat bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw, loolu maa lay fay, xam nga, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa ahlu làmb yëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di bëggee képp kuy supporter Modou Lo, di masawu ñëpp coono aussi, ndax affaire yi métti woon na trop. Di félicité waat bu baax Modou, xam nga, di encouragé waat Siteu, di ko félicité tamit.
Da nga koy encouragé, félicité ko, lan moo tax?
Waaw, dañ koy encouragé ndax xam nga moom mbër la, xam nga, aussi jàmbaar la. Waaw, ñëw na, bëri si na, mais mënul, affaire yi mënoon na gën a neex quoi. Waaw, mënoon na gën a dëggal boppam, mënoon na dëggal boppam, affaire yi gën a neex.
Da nga koy félicité parce que
Mais bëri na li dal xelam, bëri dañ ko félicité parce que champion la, defoon na li ko war yëpp. Waaw, te làmb ji neex na aussi, ñëw na, yëngal na, neexal na. Te bëri na tamit li dal xelam.
Yéen a ngi jubilé, ñoom ñu ngi jubilé.
Ah, ñoom ñuy jubilé dañoo xamul règlement moo tax. Ñuy jubilé xamuñu règlement, mais règlement Père Max, ñoom Père Max dina leen wax. Waaw, ndax Père Max war na xam règlement yi. Et foofu noonu fi ñuy wax noonu, même bu chute amoon sax, mënuñ jox Siteu victoire, ndax moom déjà mi ngi si biti. Waaye mënoo nekk si biti ba pare daan, loolu mënul nekk. Te entamé wul action yi, Modou moo ko dàqal ba si saako yi. Foofu chute bu amoon mënuñ ko jox victoire, ndax moom mi ñaari tànkam yëpp mi ngi si biti.
Li nga wax ne règlement la.
Ah, règlement.
Mais règlement moom complexe la de.
Ah, mais règlement la ci boppam, règlement bu waa CNG tëral la.
Yan preuve nga ci am? Da nga dégg gars yi nekk ci télé yi di wax, wala da yow da nga gëstu ba xam ni?
Dama dem ma gëstu ma xam règlement yi, damaa dem gëstu ba xam.
Modou Lo ni mu bëree tey, noo ko gisee?
Waaw, Modou nii la daan bëree. Amaana Siteu moo taxawul, moo tax sax gars yi di wax Modou nu mu bëree nii nii nii. Mais Siteu bu taxawoon dinañ gis combat bu gën a neex.
Ah, Siteu taxawul, Siteu yóbbu ardo Modou Lo ñetti yoon nga ne taxawul.
Non, mais taxawul. Yow sax xam nga ne Siteu taxawul saa waay, taxawul.
Taxawul.
Non, taxawul.
Jox nañ leen victoire, mais dafa mel ni amu leen mbégte de.
Non, mais xam nga am nañ Victoire ñaar ñun bëggee wuñ ko woon nii nag quoi, bëggee wuñ ko woon nii.
dafa mel ni ah.
Bëggoon nañ Modou jàpp ko, daan ko ci digg géew bi. Waaw, bëggee wuñ ko woon nii, mais lii la ñu Yàlla séddee, te aussi ndam lañu am. Ba tey ñu ngi conservé sunu titre roi des arènes, ñu ngi moom ba tey. Alhamdulilah.
Am na ñu jàpp ni Modou Lo tey dafa sonn, c'est la première fois ñu koy gis ci ay combat ñu wala ñu koy seetaan, am ay nit ñu jàpp ne dafa sonn ci combat bi. Yow gis nga ne coono
Ñoom ñoo gis loolu. Non, coono mënu ko dab ci combat bi. Yow, combat bi amul ay contact yu bari foofu. Coono, benn coono mënu fa am, coono buy feeñ mënu fa am, ndax contact buñ contact bu bari. Benn yoon lañ fa jàppante, mooy bi gars yi di wax noonu. Après ci la Modou moo Siteu moo jàppoon ngem, mais après dafa bàyyi saa waay dóor ko ay coup, mooy loolu. Muy génn ya.
Kon coono amul. Poids Poids bi tamit am na ñu ni dafa bari ci Modou Lo tey, ah, ci combat bi.
Non, coono amu si, coono. Ah, mais ñoom loolu lañ gis, mais moom gisuma loolu la.
Ah si, dafa bari, poids bi dafa bari. Modou Lo bi doon bëre ak Ama Baldé, bi doon bëre ak Boy Niang.
Ah non, Modou Lo bii, Modou Lo bii Ñaari, mais xam nga combat bu nekk ak li muy laaj.
bu tàkkee sa kaw.
Moom amaana xam nga moom ay professionnel ñoo koy entraîné. Amaana gars yi dañoo seetaan ay combat Siteu, seetaan ko, xam ne combat bi dafa war a indi poids. Gars yi loolu amaana loolu lañ gis. Te Siteu tamit xam naa dafa dem tegee stratégie, xam ne bu taxawee du baax, mu tamit mu ñëw def li dal xelam, arrière ba génn si. Ah.
Ndax poids bi yow gis nga fu mu ko arrangé ci biir combat bi?
Poids.
Poids bi mu indi nii moom Modou Lo, ndax gis nga ne am na fu mu ko arrangé ci biir combat bi? Ndax gis nga foo xamante ni bu poids amul woon, Siteu mën na ko daan foofu?
Non, Siteu deful foofu noonu dara loo xam te ne mun na daan Modou Lo. Wax dëgg, du songul, xam nga, dóorul dóor bu baax. Waaw, gisuma fa dara lu mu def loo xam te ne mun na daan Modou. Tàntewul dara.
Modou day bàyyi bëri wala day continuer?
Modou loolu moom na ngay dem nga laaj ko ko.
Lu waxtaanu leen dara?
Non, loolu na ngay dem nga laaj ko.
Ok, bu loolu weesoo, yow aussi yaa ngi waaj le 30 novembre.
Le 30
Côte d'Ivoire, sa premier combat MMA.
Ah, sama Avant tout di wax Modou moom, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xam nga.
Lan ngay wax Sénégalais yi?
Waaw, moom bu ko Yàlla fayee xolam rek du sonn quoi. Te il a tout fait pour notre quartier quoi. Yëkkati na dëkk bi, dëkkuwaay bi, Parcelle. Et Modou daf ko yëkkati fu kawe. Kooku Modou héros la quoi.
Héros la.
Héros la.
Il a tout fait pour notre quartier.
Ok, loolu dëgg la.
Waaw.
Say mbir ñëw, ñu ñëw ci say mbir.
Waaw, man maa ngi nii, maa ngi préparé.
Xam nga ki ngay xeexal?
Man Israël gis naa ko nii ci vidéo yi rek.
Seetaan nga ko?
Waaw.
Ëpp la.
Non, ëpp ma de.
Ah, MMA sax du am ëppante.
Waaw, tolloo poids yi.
yaakaar naa Mais est-ce que gënu la efficace ci côté MMA? Parce que mosoo ko def, xamoo lu mu mane, xamoo lu mu tële.
Non, Man seetaan naa ko. Gëm naa ne gënuma efficace. Mais loolu nekkul la nga xam ne dama koy wax quoi, comme sama premier combat la, mosuma am combat MMA. Damay dem ma def, gars yi gis. Gars yi xam ne moom moo gën a efficace, wala am naa ci avenir, wala mun naa ko continuer, wala mun naa ko bàyyi. Su ma demee def, gars yi dinañ xam.
Sa combat MMA bi, lan nga gën a bëgg a privilégié? Xeex bi wala bëri bi, lan nga bëgg a privilégié?
Non, lépp Foofu ngay lépp rek, lépp. Su ma demee ba ci biir lu mu laaj. Waaw, lépp laay su may def moom, lépp laay yóbbaale, dinaa xeex, dinaa bëri, dinaa def lépp. Waaye su ma demee ba ci biir lu mu gën a kiyee rek ma defee ko noonu, incha Allah.
Am nga ko aussi ay frères yoo xamante ni.
Ay am
Yaakaar naa ne sax ñoom ñëpp ñoo la mag moom. Say grand yoo xamante ni parce que ñu ànd ak ñoom. Ñoom aussi ku ci nekk da nga wéet ak sa adversaire ci cage bi, lan nga leen di wax? Ak lan ngay wax Sénégal en général?
Gars yi ñëpp presque yaakaar naa ku ci nekk li nga war a nekk nekk nga ci. Ñenn ñi ñoo doon bokk di entraîner, ku ci mel ne Albouri ak Serigne Ndiaye ñoo doon bokk nekk di entraîner quoi. Ku ci nekk daal def nga li nga war a def, di ñaan nag ñun ñëpp bu ñu demee Yàlla mooy ñu dem, ndax ñun ñëpp drapeau Sénégal la ñuy teewal.
Lan ngay wax Sénégalais ci seen combat yooyu noonu?
Waaw, di wax gars yi nañ ñu xaar ñu seetaan ko. Ñu seetaan ko, Sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire aussi ñëw supporter seen ay frères, seen ay doomu Sénégal aussi. Ye waa Sénégal ñu seetaan ko, xam nga ñu ñaanal ñu aussi ñu dem jël ndam yëpp indi ko fi, incha Allah.
Kan moo la yóbbu, Modou wala?
Non, ñëpp gars yi, mafia bi ñëpp fay dem.
Parce que Balla Gaye day dem.
Ouais.
Waaw.
Non, ñëpp gars yi
Tapha Tine day dem, Eumeu Sène day dem. Modou kay laa xamul ba xam dina la gunge. Ñooñu daal dinañ la gunge moom.
Gars yi dañuy ñëw, incha Allah. Gars yi dañuy ñëw.
Lan nga wax waa Parcelles?
Mais waa Parcelles di leen wax bu baax rek.
Combat bi ñu jógee, bu ngeen jógee tey.
Waaw, di masawu ñëpp coono nag, ndax làmb dafa bari coono trop trop. Modou di ko jaajëfal bu baax. Modou, képp koo ñaanal, xam nga la nga koy wax, Yàlla na la Yàlla fay sa xol, ndax dafa baax quoi, nit ku baax la. Nit ku baax la quoi, c'est une kooku héros la quoi, héros la. Il a tout fait, def na lépp, xam nga day defal nit ñi lépp aussi. Di ko ñaanal bu baax, Yàlla gën ko taxaw, Yàlla sàmm ko, aar ko, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a bég ci yow, Lamine.